Jërë ngeen jëf ci ànd beeg RFM, rajo Futurs Médias. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm, mbokk yi, di sàkku ñaan ci yéen ñëpp. Tey jii dañuy waxtaanee aj màkk gi. Macha Allah, ñu ngi ci waajal gi. Yàlla yàlla mottali, ñëpp dem ci jàmm, ñëwaat ci jàmm. Li ci xaw a ñuul rek mooy yéene yi, wax dëgg Yàlla, dafa ëpp lool lim bi, ndax pandémie di coronavirus gi lëmbee àddina waral Arabie Saoudite daanaka million rek la daal di joxe ci àddina yëpp wala lu tegal. Bu ko defee, réew mu ca ne la nga ca for rek ci junni doomu aadama yu ñu la may nga yóbbu, ñu daal di ca jàpp ba beneen. Du ñàkkit mooy waral xam naa xër geeg rang beeg buuxante gi, yooyu yëpp dinañ ko waxtaanee ci kanam tuuti. Paas bi it xaw na seer lool, Ablaye. Léegi aj màkk 4 millions, 5 millions, bu yàggee aw nag woo ganalee daal dina la jafe boo ñibbisee. El Hadj Abdoul Aziz Mbaye mu ngi ci jokkoo bi. Hadj Abdoul Aziz.
Ah, Acha.
Mbaye waay.
Maa ngi lay ziar bu baax, El Hadj Assane.
Jërëjëf, ñu ngi lay gërëm ci ànd beeg RFM. Fàttali ni waaye chargé de communication délégation générale au pèlerinage. Ñuy ziar délégation bi yëpp, njiit la Serigne Abdoul Aziz Kébé, ñëpp, wax dëgg Yàlla.
Waaw, ñu ngi Abdou Aziz Kébé ngi jotal nuyoom ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di nuyu ñi nga xam ñooy auditeurs RFM.
Jërëjëf El Hadj. Mbindu mi tàmbali na démb. Ñu fàttali rek ujaaj ji li nga xamante ni mooy warteef yi laata ñuy fàtte dara, bu ñu ko mënee tënk globalement rek, yi nga xam ni wax dëgg Yàlla mooy yi war ki bëgg a dem ziyaar yi sang bi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, xam nga ñi ngi koy defee fii ci fi nga xam mooy hangar des pèlerins. Boo fi dugg see dañuy am dañuy rang parce que nit ñi bëgg a dem danoo bari. Donc foog nit ñi takko ak sago pour ñu rang mën a dugg carrément. Bu ñëwee, am na bâche bu mag boo xam ni chapiteau la bu 1000 mètres carrés. Ñu xaajale ko ci ay anam yu fu góor di toog ak fu jigéen di toog. Ñu wax leen ni bi ñuy ñëw nu ñu indaale seen carte Covid. Parce que ñàkku, parce que xam nga ni réew mi du réew moo xam ni man ngaa wax rek ñu jëfee. Am na ci ñoo xam ni gëmuñu woon ñàkk yi, defuñu ko woon. Am na ñoo xam ni ñàkk woon nañu. Ñu ni kuy ñàkk ku nekk na nga indaale sa carte Covid. Boo paree na nga indaale carte boo mën a am de vaccination. Ndax vaccination yi am na ci yu nga xam ni benn yoon nga koy def. Lu mel ni fièvre jaune. Am boo xam ni méningite la, 3 at yu ne la ñuy lan koy def. Liñ ci jublu, boo ko wonee ñu xam ni ñàkku nga Covid, am nga vaccination boo xam ni ba nga ko defee léegi matagul 3 at, ñun la doo ko def. Bu dee méningite bi, boo ko deful ñun la d'abord nga dem def ko. Bu ngeen ñëwee aussi, bu nu toogee ba dem ci li nga xam ni moom la ñu war a def, am na protocole sanitaire. Protocole sanitaire mooy la Arabie Saoudite wax ci na war a dëppoo ak wér gu yaram. Moom la Sénégal dëppale loolu ak li xew fii ci Sénégal pour génne lu toll ni lu ñu tuddee protocole sanitaire. Protocole sanitaire boobu nag moom la ñu mooy tënk lépp lu nga xam ne war nañ koo war a mën a def. Sas ko ujaaj bi pour mu def ko bala muy ñëw.
Très bien.
Waaw.
Yooyu yëpp ñoom bu ñu egsee foofu ci fi ñuy bindoo, dinañ am toutes les informations.
Boo ñëwee fii, boo ñëwee d'abord ci bind bi, ci chapiteau bi, ci làkk yëpp lañ koy wax. Pour nga war a xam lan ngay jëfandiku. Bala ñuy lay yónni ci docteur yi nga dem ci.
Très bien.
Boo demee ci docteur yi aussi, innovation bi ci am mooy Institut Pasteur, bi nga xam ni mooy saytu ndax mi kii ñuy ñi jort ci moom Covid wala déet, mi ngi sur place. Boo ñëwee ci docteur yi, présenté leen ba nu xool sa carnet de vaccination ba def ko, ñu ni am nañu njort ci yow mii ni Covid am na, da lay defal benn test, nga dem Institut Pasteur, ma ngi foofu ci béréb bi. Fii guichet unique la. Boo demee doo fay.
Très bien.
Bu fekkee ni ña amoo Covid, ñàkkoo Covid, boo ñëwee ñu ñàkk la.
Nga ñàkk sur place.
Nga sur place ngay ñàkk.
Très bien.
Waaw.
Yooyu yëpp ay yombal la.
Léegi ci yombal bi la bokk. Ci yombal bi la bokk aussi. Bokk na ci boo paree foofu nga jógee, boo demee MAES affaires étrangères, ñu identifier la, xam yow yaay kan. Sa numéro téléphone. Ak sa numéro téléphone koo xam ni lu la dal ñu mën koo woo. Nga doog a dem fi nga xam mooy service d'hygiène mi ñàkk. Boo ñëwee nga am ñàkk méningite bi, ñu ni passé na. Ñu am ñu ñàkk la. Boo ko amul, ñu jox la carte, ñàkk la ba pare jox la carte, nga doog a dem ci docteur yi. Boo jógee ci docteur yi, lépp lu nga xam dañ koy def, boo amee carte d'identité nga ñëw indi sa carte d'identité foofu, da ngay dem booy defarloo passeport, foofu nga koy defarloo. Doo génn fii ñu nekk te lii ma la wax yëpp doo ko matale. Donc doo ñëw tey ñu naan la demal suba. Lépp li nga xam ne war nga jëfandikoo dafay nekk ci biir point ci guichet unique bi.
Très bien, loolu vraiment am na solo.
Am na solo ci waajal gi. Léegi li ci xaw a ñuul rek mooy at yeeg yemale gi, 65 ans. Xam nga Sénégal dañoo aadawoo, dañuy yóbbu suñu papa yi Màkka, dañuy bàyyi ba dem ba am ba dajale et cetera, maanaam ñi ci ëpp ci ñun bokk. Waaw, donc léegi 65 ans yi, naka la ñuy def ba ñi am 65 ans lu ko yeesul? Bu ma doon wax lu mel ni discrimination positive léeg-léeg, maanaam ñi nga xam ni dem nañu dem demati yoon wala ndaw ñi, buñ ma ko mënee baal, ñu xajal ñooñu wala ñu defal leen au moins benn discrimination positive boo xam ne seen ab lim dina xaw a yokku.
Waaw, mais xam nga El Hadj Assane, Olof daf ni jarag du ëpp fu la ko koy faj. Te Arabie Saoudite ñoo moom seen réew. Ñoo teg seeni règle. Te nit boo bëggee sàmmonte ak réew, règle jàmbur, da ngay def na mu bëgg.
Dëgg la.
Ñoom ñoo décidé de souveraineté. Ñu ko am ku juddu 1er juillet 1957 ba fii ñu nekk tey 2022, mën ngaa dem Màkk. Ku juddu 30 juin 1957 ba keroog ca ginnaaw ak ginnaaw, mënoo dem Màkk. Kooku ñëpp lañ ko appliquer, du Sénégal rek. Te daf du rafet sax ñu appliquer ko ñëpp, nga dem di ñaan.
Ngay ñaan leneen.
Ngay ñaan leneen. Kon loolu dafa bokk ci li nga xam ni Arabie Saoudite moo ko décidé. Mais li mu décidé beneen bi ci des, El Hadj Assane, te mu am importance te ñi war ko xam, mooy passe sanitaire. Passe sanitaire
Maanaam nag passe bi, waaw, na nga ñàkk, wane carte buy firndeel ni ñàkku nga.
Non seulement, déedéet, carte boobu rek bokk doyul. Dañ lay jox beneen fiche boo xam ni day dindi sa tur ak sa lépp. Bokkul ak ñàkku bi, bokkul ak dara. Day identifier façon ñàkk beeg yi ci am it ci passe sanitaire bi. Ñu ni passe boo amee sa passeport am lépp te wàccoo ca foofa ak passe sanitaire, doo dugg. Kon passe sanitaire boobu dafa am solo. Bokkul ak test PCR bi nga xam ne bu desee 3 fan nga koy def.
Loolu kay mën nañ déjà ñun jël matuwaay balaa kenn génn fii Sénégal yor ko. Moo gën a baax ba teeri aéroport Jeddah ak yooyu wala nangam.
Non, doo dem, boo ko yorul fii sax doo dem.
Voilà, très bien.
Moo tax passage visite médicale bi. Moo tax amul feneen fu ñuy defee visite médicale ci Ndakaaru fu dul fii. Pour mën a contrôler li nga xam ni moo fay mooy xew ak li xam ni mën la ne.
Voilà, très bien.
Parce que am nañ ñoo xam ni sàmmoowuñu ak yoon. Loo teg ñu teg leneen.
Dëgg la, dëgg la.
Loo teg ñu teg leen, te am loolu nan war a bàyyi tey jaar ci yoon. Parce que léeg-léeg nga ñaan loo xam ni kenn mën la koo may. Te da ngay sonal ki nga koy ñaan parce que du ko man.
Dëgg la, dëgg la.
Kon tënku ci yoon, wane ko ci yoon moo ëpp solo nga dem di ñaan.
Dëgg la, très bien.
Voilà.
Ñu jeexale encadrement bi. Xanaa de mënees na njort ne quand même léegi gën na yolom quand même. Lay jeex na de pour yéen ñi encadré. C'est le cas également pour voyagistes yi daan ci ànd ak ku mel ni Abdourahmane Diop, ci kanam tuuti Abdou Khadre Diop bu Marega Voyage.
Waaw.
Léegi encadré ujaaj yi tey la gën a yomb ndax lim bi néew na. Voilà.
Waaw, lim bi néew na ci 5822 pèlerins yi. Sénégal, délégation bi 1500 pèlerins lay yóbbu.
1500.
Président de la République moo wax ni sa seet leen nu ngeen mën a def ba voyage privé yi nga xam ne seen liggéey mooy loolu te toog 2 at liggéeyunu, ngeen jox leen 100, dolli leen ko ci leen yoroon. Beneen bi ci des aussi li am importance, El Hadj Assane, mooy prix billet bi. Président de la République dafa xool ni seet leen nan la ñuy wàññee prix bi ci 4 millions 200 yi. Ñu seet a seet ci rubrique yi ni ñu koy defee en matière de prix. Rubrique yëpp ñuy wàññi ba wàññi ci 300 000. Donc 4 millions 300.
ci 4 millions 200. 3 millions kon 900 lay doon léegi.
3 millions 900 lay doon.
Pour ñu jaar ci commission bi. Ndax du prix du bokk ak privé yi prix.
Xam nga privé li privé li tax du bokk ak ñun prix. Privé bi dafay am lu muy proposer client ki muy kiy dem.
Oui.
Danaan ko dinaa la dugal nangam, dinaa la def nangam, offre de prix la koy def.
Yenn commodité yi.
Yenn commodité, mais offre de prix boobu aussi du lu ko neex def. Parce que délégation bi danaan indi leen ma seeni offre ñu xool. Parce que ñin ñi dem màkk presque ñoo bokk fu nuy dal. Hôtel yi presque ñoo koy xaw am na lu mu cay def lu ëpp loo xam ne ñun defuñu ko. Loolu privé bi def nag moo tax mu yokki prix am loolu.
Oui.
Waaye prix ba yokk ba aussi délégation da koy saytu ba mu mën a yenu maanaa.
Oui, coordonné dafa baax ci mbir. ngeen di yëgoo quoi.
Coordonné dafa baax ci Bokkul ak nag ki nga xam VIP la, xam ni dem Màkka mën na cee fay 7 millions wala 8 millions. Bu njëkk ba mu mënoon ko, kooko la ka man loola def ko wàññiwul dara.
Ah, loolu de kenn mënulu ko dara.
Mais ki bëgg a dem te xam ni poosam diisul. Ñu seet nan lañ koy mën a dimbalee ba mu dëppoo ak man-manam pour mu mën a dem.
Mu yem ca 3 millions 900 yi.
Mooy moom te 3 millions 900 moom mooy bu délégation bi. Moom lañ fixé, mais la ci privé bay yokk nag, te moom muy privé bi xam lay charge am ak la muy yenoog fa mu lay dugal, bind dem fay hôtel am ak transport am ak lekkam mu naam Medina ak yooyu yëpp.
Délégation bi, très bien.
Kooka daf lam cay yokk mooy la tax muy liggéey.
Dëgg la.
Parce que nit du liggéey rek ci maali foro, day liggéey pour am ca dara. Surtout ñu toog 2 at yoo xam ne liggéeyuñu. Seen chiffre d'affaires ak seen emploi yëpp ñu koy fay. Ñooña lan cay teg mënees na koo dégg ci nangul leen loola mu yenu maanaa dëppoo ak doole nit ñi. Voilà.
Ak xëy na du ñoom duñu état tamit de, am nañu subvention xeetu lu ni mel, ñoom am na ak oyofal ci ñoom.
Déedéet, xanaa jox gi ñu leen jox quota bi nga xam ni Sénégal ko moom. Jox ni kii ñii kat seen activité, parce que nit ku nekk am na domaine d'activité am.
Oui.
Ni nit ñi amee di defee leneen, di bay, ñii di sàmm, ñi def nangam. Ñoom noonu la ñu opté ni sunu activité économique mooy lii ñu dëppoo ak li nga xam mooy sunu liggéey.
Oui.
Nit ku nekk nag la ngay liggéey.
Am na solo.
Ah, da nga cay war a am loo cay def ba pare am loo yóbbu sa kër.
Très bien.
Looloo tax ñoom it seen liggéey boobu dañ leen koy nangul.
Dëgg la.
Mais ñu lëkkaloo ak délégation pour xool lu yenu maanaa lu nu mën a tege.
Dëgg la. Ñoom seen évaluation, ñu ngi leen di évaluer bu ñuy dem ak a ñëw. Xam nga léeg-léeg nit dem Màkka mun na ku ne, xam nga ni même boo bokkee ca VIP sax ak méttiwaay fan ya nga fay def, léeg-léeg am ñu bàyyi seen i ujaaj ñu tumranke lool ba lekk sax da leen di të, ñuy wër wëraan. Est-ce que ku def loolu, bu ñu defee inspection yi war évaluation, mënees na nangu sa sañ-sañu yóbbuwaatee?
Waaw, ci organisation délégation générale au pèlerinage. Dañu professeur Abdoulaye Kébé dafa jël délégué général adjoint Ousmane Ndoye. Dénk ko lépp loo xam ne mooy saytu sunu mbokk yooyu yóbbuwaate Màkka. Bu ñu demee Màkka, commission bi day dem ci hôtel yi fi nu dal. Xool ci yan conditions yi lan nekk. Lan lañ waxoon nit ñi dinañ leen ko defal, lan lañ ci def ak lan lañ ci bañ a def. Bu ñu demee mun naa xam nga nam mun naa demee. Ñëpp a cay bokk yenn conditions yi. Bu ñu demee Arafat noonu lay demee.
Dëgg la.
Donc am na ci Ousmane Ndoye, délégué général adjoint la, moom mooy saytu loolu. Bu paree dina ci def benn rapport jébbal ko délégué, ñu woo comité consultatif bi. Parce que lu ñëpp bokk dañ koy pencoo.
Très bien.
Moo tax délégué professeur Abdou Aziz Kébé woo ñëpp ñi nga xam ni ñoo bokk ci at gi. Di leen di woo waxtaan ba buñ ca jógee. Ñu jàngandoo ñun ak ñoom li ci xew ak correctif yi ñu ci mën a apporter pour mën koo saafara.
Am na solo.
Am na solo.
El Hadj, jërëjëf, Yàlla Yàlla mottali lépp.
Waaw, xanaa El Hadj Assane di ñaan rek nit ñi ñu jàpp ci passe sanitaire bi.
Waay waay.
Bu desee 3 fan, parce que El Hadj Assane am na ñoo xam ni loo teg ñu jéggi ko, wuti leneen. Te jàpp jële nañ ci yenn docteurs yi ñu ni passe sanitaire yi nit ñi dañ koy def te du jaar ci yoon. Parfois dañuy neexale ñu defal leen ko. Affaire wér gu yaram la ci réewu jàmbur.
Oui.
Réewu jàmbur nag, boo ca demee ñu sant la. Lépp loo xam ne da nga ko caa war a def, da nga koy def.
Li gën a wóor mooy ngay def lu officiel loo xam ni duñ la wañ xam nga Fuñ la wàññee Arabie Saoudite bokkul ak ñu wàññee la fii jam ñaajo dem.
Nga jaar fi mu war a jaar. Mais beneen bi ci des, El Hadj Assane, mooy passe sanitaire bi. Bu desee 3 fan nga koy def.
Voilà.
Am nañu moyen pour wax fàttali la ko. Mën nañ ko bind ci sa billet d'avion.
Oui.
Mën nañ la ko yónnee SMS. Mën nañ la am nañu web rajo boo xam ne dañuy joxe turu rajo bi nga koy jàpp di ko wax.
Très bien.
Bu boobaa booy ñëw da nga indaale sa loolu ñuy def test PCR. Bu mën nga ñëw nag ñun la yow mii kat sa test PCR baaxul. Bu baaxul doo mën a dem.
Oui.
Parce que lëfit da nga koy wax nit bala moo ñëw.
Dëgg la.
Waxunu ma ko woon, dégguma ko woon, xamuma ko woon noonu. Sénégalais woowu lay daf koy gaaw a war, fasu lay la woo xam mën na koo teel a war léegi daw.
Léegi li ma ci jàng entre les lignes mooy ki fabu war a dem na gën a jël matuwaay yi ci xeex ak Covid, maanaam del masque wu, del raxasu, del moytu mbooloo yeeg yooyu.
Mooy communication bi ñuy def fii ci bâche bi. Ma ànd ko ak religieux yi. Parce que religieux yi dañoo ñëw waxtaan ak ñoom, mais ci làkk yëpp lañu am ay religieux yi waxtaan ak ñoom.
Oui.
Test da ngay jël mesure barrière, takk sa masque. Léeg-léeg nga ñëw toog ak ñoom duñ takk masque, nga jox leen ko te du noonu, te takk masque day muur bakkan ak sikkim. Bakkan ba ci sikkim la takk masque di def.
Ñu moytu rek.
Ci suufu bakkan ak yooyu, te Sénégalais bis bu ne nga wax ko, moytu yombu leen.
Dëgg la, dëgg la.
Moytu yombu leen.
En tout cas ñu ngi leen di masawu yéen organisateurs yi. Parce que dem nañu màkk, xam nañu sénégalais ak i bang bangam, ñu baal ma.
Waaw, mais Message bi may ranger rek mooy fii ci buntu bi.
yomb noo.
Nit ñi dañuy xëy ñëw rang si toog fi ba ay 3 heures du matin. Ñu def liste bind leen ku ne ñu jox la ticket. Nga gis ku toog ba ñëw naan organiser wu leen du ngeen keeg, waaye ñun dañ koy nangu parce que loolu mooy sunu charge.
Dëgg la.
Li ba professeur Abdou Aziz Kébé wax, lii mooy sunu jaayante.
Il faut ngeen yaa dënn de.
Dañu yaa dënn. Ñu wax la, mais nag nanu jàmm ni doo ñëw jusqu'au dernier moment nen ma bind.
Oui.
Ak may ma ma dugg ak yaay sama xarit, nan nit ñi tënku Sénégalais, nan topp li ñu leen di wax, nit ñi nekk ñu noppalu, nit ñi noppalu.
Incha Allah, jërëjëf El Hadj Abdoul Aziz Mbaye.
Jërëjëf El Hadj.
Jërëjëf ak waa délégation générale au pèlerinage yëpp ci waajal gi. Ba tey rek ñu daal di wecc konte ndax yoon la wu sell, ñu koy ñaanal ñëpp, incha Allah Yàlla nangu ñaan yëpp ngir njaboot yi, ngir Sénégal. Abdoul Khadre Diop, DG Mariga Voyage, maa ngi lay ziar, sëñ Diop.
Waaw, ñu ngi lay delloo ziar, Adja Sane.
Jërëjëf. Déglu nga sëñ Abdou Aziz, yéen a ngi ci wàllu privé gi, ci waajal gi, yan ñooy matuwaay, appréhension yi, lu ngeen ci tiit ak lu ngeen am yéene daal mu matoon laata ngeen di dem.
Waaw, xanaa di nuyoo d'abord, di sant Yàlla subhaanahu wa taala ba mu mayee tey. Xam nga, 2 at mu ngi nii ci ginnaaw aj amul ku jóge Sénégal dem defi ponk boobu. Mu nekk loo xam ni ci voyage ci privé bi metti woon na lool ci ñoom. Parce que aj Màkka nekk na une activité bu nga xam ne bari woon na ci voyage privé yu si bëri, mooy seen principale activité. Donc boo doon xool ci seen koom li mu doon leen indi, bari ci yu bëri yoo xam ne amoon na lu mu ci sooxe. Bu ñu toogee ba tey ñu ubbiwaat ni dañuy def aj Màkka, ñëpp dañ ci santaat Yàlla. Gërëm ko bu baax a baax. Xam ne suñu Borom moo defoon loolu.
Dëgg la.
Te mu ngi koy ubbee. Voilà, léegi nag, comme ni nga ko xamee, bi ñu demee nag ba war ko ubbi, ñëpp xam nañ ni jamono bi ñu toll nii, fi ñu ko annoncé sax yeex na. Yeex na ndax am na aj yu nga xam ni daanaka balaa ñuy woor, dina fekk yow boucler nga ñi nga xam ne ñoom ñooy dem.
Mais bii déjà moom waa Màkka sax ñoo njëkk a yeexal mbir yi.
Exactement, donc moom mooy loolu, c'est-à-dire xam nga activité la boo xam ni nekkul Sénégal, mais Arabie Saoudite lañ koy defee. Donc yow mënuloo fexe loo mën a gaaw gaaw, loo mën a préparer, mënoo def dara te jiitu Arabie Saoudite.
Dëgg la.
Il faut Arabie Saoudite pare joxe information ni ubbi na, ci condition bii laay defee, pour yow nga mën a tënku en tant que voyagiste. Ànd ak seen délégué général au pèlerinage, la délégation. Am ay information yoo xam ni boo bëggee mu gën a wér, ci ñoom nga koy jaarale pour mën a matale loolu, pour mu mën a taxaw. Donc loolu moo ci nekk yu nga xam ni yu bees la, ak nga xam ne ak retard bi nga xam ne am na ci gaaw ci préparation bi. Côté avion yeeg côté yu ci bëri. Am na ay information yu précises yu nga xam ne ci organisation. Wax dëgg Yàlla, booy xool diggante démb ak tey, yaa ngi xalaat di amaat yeneen information pour nga mën a jëmmal sa activité ci ñi nga xam ne ñoo war a dem. Rax ci dolli tamit ñi nga xam ne mooy ujaaj ñi nga xam ne ñoo bëgg a dem. Xam nga koo xam ni 2 at ñu ngi bindu. Ñoo xam ne ñu ngi bëgg a dem.
Dëgg la.
Demuñu. Quota bi ñëw wàññeeku. Presque lu yées moitié bi. Kon xam nga ni kon demande bi dafa bari.
Non, du yomb.
Bari na lool lool lool, te du yomb.
Il se trouve dina am sax ndeysaan ñoo xam ni ci 2 at yi ñoom déjà éliminé nañ leen d'office ndax seen 65 ans ëpp na fi.
Voilà, loolu déjà mi ngi nekk ñoo xam ni wax dëgg Yàlla, man bu mu leen xoolee sax sama comme ni nga ko waxee sànq ci sa njëlbeen wax. Am na aj Màkk, surtout fii ci Sénégal. Daanaka boo amee à partir de 60 ans, 65 ans, ci nga gën a soobu ci yoonu Màkka. Mais buñ ne yow 65 ans yow doo mën a dem. Nekk na ci jiixa jaaxa ci boppu nit ki koo xam ne wax dëgg Yàlla day defe ni sax moom xanaa dafa bokk ci jullit ñi war a dem joxe yi farataam. Alors que man jàpp naa ni disposition la boo xam ni peut-être Covid bi moo ko waral.
Corona rek la du.
Waaw, corona bi rek. Xam nga moom crise la boo xam ne du moom.
Li mu yàq bari.
Li mu yàq moo bëri. Te li mu yàq kenn xamul fu mu toll. Yàqal na entreprise yi. Yàqal na jullit yi, yàqal na lu bëri bëri bëri. Mais gëm naa ni xëy na fii ak année prochaine, incha Allahu rabbi, ñi nga xam ne ñoo amoon 65 ans, ñoom ñëpp danañ mën a delluwaat ci règle yi. Mën a ñëw def seen farata comme ni nga xam ne noonu lañ ko soobee.
Incha Allah.
Incha Allah.
Billets yi par exemple, mën nañu am une idée wala yéen jàppagu leen ko? Parce que il faut ngeen am tous les éléments pour mun ni.
Waaw.
Parce que ñoom commission bi nee nañ 3 millions 900 la ñuy yóbbu ujaaj yi. Yéen, est-ce que 4 millions la wala 5 la wala diggante bi?
Waaw, xam nga, comme ni ko El Hadj Abdou Aziz Mbaye waxee léegi, loolu moo ci gën a am solo, parce que xam nga privé privé la, dafay def organisation boo xam ni ku nekk da ngay xool nu mu gën a mucc ayib ci sa produit yi nga def ko. Te dafa am ay type de produit. Produit bu nekk dafa am ay normes yoo xam ni moom lay am. Am na ñoo xam ne dañuy dem ci basse saison bi. Parce que Arabie Saoudite, ni nga koy gisee, dafa am basse saison, mu am milieu saison, am haute saison. Ñi nga xam ne ñooy dem ci basse saison bi mënuñu bokk njëkk ak ñi nga xam ne ñooy dem ci milieu saison bi. Ñiy dem ci haute saison bi également.
Ñan ñooy basse saison bi?
Basse saison mooy ñi teel a dem.
Ñi teel a
Teel a dem, parce que boo demee Arabie Saoudite, ñi teel a dem am na njëg boo xam ne moom la ñuy jaayee hôtel yi par exemple. Boo demee ci milieu saison bi, njëg googu bokkul ak njëg gële. Ñi dem ci haute saison bi également bokkuñu njëg ak ñi nga xam ne ñooy dem ci milieu saison bi. Rax ci dool it également qualité hôtel yi. Hôtel yi aussi dañ ko régler d'une manière boo xam ni hôtel cinq étoiles boo xam ni dafa nekk ci wetu Kaaba gi, li muy jar mënul bokk ak hôtelu cinq étoiles boo xam ni dafa sori Kaaba gi.
Bokkul. Hôtel 4 étoiles bi jege Kaaba gi également bokkul ak hôtel 4 étoiles boo xam ne dafa sori Kaaba gi.
Mais est-ce que dina bon, yéen voyagistes yëpp, ah, waxuma yow rek, est-ce que marchandise bi ni ngeen koy décrire dina méngoog li ne bu boobaa? Est-ce que du am escroquerie sur la marchandise ci gàttal?
Waaw, xam nga liggéeyu aj Màkka liggéeyu jaamu Yàlla la. Nit ki moo ñëw bàyyi lépp, bàyyi ñëpp, ni yow dama la taamu pour ñëw seet la, nga jàppale ma, ma mottali sama farata. Loolu war nga ci xool sa diggante ak sa borom ci li ngay def. Produit bi ma lay wax, produit la boo xam ne dafa war a répondre ci man li ma lay jaay.
Dëgg la.
Te loolu moo gën a jaadu, parce que loo xam ne am nañ ko ci te lewul, mën na loo xam ne mën na la yàqal loo xam ne waxuma la rek yow, waaye lépp loo xam ne yaa ngi koy def ci sa gannaaw loolu sax mën na koo indil jafe-jafe. Te jàpp naa nii may xalaatee, privé yu ci bëri ci nii la ñuy xalaatee pour def loolu, pour nga xam ne qualité de, parce que produit de qualité la ñuy yor te teg ko ci yoon, te loolu moom moo jaadu. Lépp nag loo gis day am nag organisation xam dañ ko ci teg. Dina am ñoo xam ne peut-être loolu du ci mën a ñàkk. Dina am ay sooxe sooxe.
Bien sûr.
Mais xam naa ne pour la majorité des privés, disposition yi ñu jël mooy parce que privé boo koy xool mooy dama war a defar produit bu nga xam ni produit de qualité, pour su ma ko jaayee bu ëllëgee ma amaat nit yi ka ma yóbbu woon, mu wóoluwaat ma pour ñëw indil ma yaayam wala indil ma papaam wala moom ci boppam mu ñëw recommandé ma keneen pour ma mën ñu ànd ak moom pour mën a dem defi.
Dëgg la, am na solo. Waaw, li ñu naan benn client bu mer dafa lay dem dàqal fukki fukki yeneen.
Exactement.
Léeg-léeg nag aussi dafay nekk suñu mbokk naar yi tamit.
Waaw, dëgg la.
Ñoom it kenn mu tax lépp, ndax xam Sénégal culturellement boo nee aj Màkka, ñoom foog nañ ni dara safaan waru fa am, te ni sekkee ni di njublang yi fii nga fa mën a dajee comme njublang.
Waaw, loolu tamit am na ci. Xam nga rek, xam nga dëkk jàmbur booy dox la. Xam nga puis xam nga activité boo xam ne nekkul fii Sénégal, yaa ngi koy joxe di dëkk jàmbur Arabie Saoudite. Léeg-léeg li ngay nas tamit am na ci ay jafe-jafe yu ci am. Léeg-léeg nga wax ak fii, configurer li ngay def, nas li ngay nas yëpp, nga dem ba àgg. Ci ay pexe yu ndaw, nga ñu changer la sa hôtel wala changer la sa dispositif bi nga jëloon. Mu ñëw chambouler totalement sa programme bi nga xam ne moom nga tegoon. Te yooyu yëpp également ci communication bi da ci am solo. Moo tax ñuy ñaan ujaaj ñu gën a ànd ak dal. Surtout ren. Ren dafa nekk année bu spéciale. Année bu spéciale. Xam nga demande bi bari na. Ñu nga xam ni depuis 2 at ñu ngi bindu wax ni man bëgg naa dem.
Dëgg la.
Ñi ñëw taxaw tey bëgg a dem, nga war leen a yóbbu, mënoo yóbbu ñëpp. Dina am ñuy dem, dina am ñoo xam ni duñu mën a dem. Waaye jàpp nañ ni ñi nga xam ni ñoom ñooy nekk ci kanam, bu ci fii ak déwén nañu gën a préparer pour mën a waajal lool. Mais ñi nga xam ne Yàlla boole na leen ci lim bii dem, nañu jàpp ni ren du nekk aj bu yomb. Malgré que lim bi yomb na, mais temps d'organisation bi ñu am gàtt na. Matuwaay yi nga xam ne moom la ñu war a jël pour matale ko, buñ ko jëlul léegi léegi, ànd ak seen gouvernement bi mu dugal ci loxoom, ànd ak seen délégation général pèlerinage mu dugal ci loxoom, ñu organiser ko ci ni mu gën a ware. Ragal na boo defu nank mën na am ay jafe-jafe yoo xam ni du arranger privé bi, du arranger état bi, du arranger kenn.
Justement, kon état war na gën a yokk vigilance gi.
Waaw.
Njaboote ñëpp, ndax xam nga une fois ngeen wàcc Arabie Saoudite, état dootul xàmmee privé, commission, moom xam day jàpp rek ne njabootam la, sénégalais yëpp la.
Waaw, exactement. Te loolu moom yàgg na ko sooxe. Même boo gisee fii sax actuellement délégué général mi ngi woote ay ndaje bis bu nekk pour waxtaan ak privé bi, waxtaan ak chef de regroupement yi, pour jéem a waxtaan ak ñoom pour lépp loo xam ne nar nañ ko wala mu am information bu de taille lay doon, mu mën koo waxtaan ak privé bi ba nga ñoom aussi ñu mën a nekk au même niveau d'information. Mais jàpp nañ xëy na am nañu peut-être ak yéex a organisation bi ak yéex a jot information yi, ak fi ñu toll ci organisation aj Màkk bi dëgg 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 dëgg, xëy na am na information yoo xam bu ñu ko amoon bu yàgg, xëy na tey day fekk tey tiitaange day wàññeeku. Mais fu mu toll nii nit ñi xaw nañu tiit, parce que tout simplement temps bi mi ngi dem. Te am na yu bëri yoo xam ne des na, ñi ngi daw, ñi ngi def visite médicale, ñi ngi daw pour wuti package yi, pour xool naka lañ koy arranger ba nga xam ne dana mën a def package yu méngoo ak produit bi nga xam ne moom ngay jaay. Te yooyu yëpp matalegul, te xëy na jàpp nañu xëy na feeg benn, ñaar, ñetti fan, Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala mën nañu dimbale ci kàttanam, yooyu yëpp ñu mën a kii. Mais comme je dis rek, état bi, le gouvernement, le ministre des Affaires étrangères, le délégué général président, ko ni ñu ko commencé def, mu continuer noonu, jàppale, woote concertation, wax ak nit ñi, jàppale leen Ba lépp loo xam ne ñu ngi koy def ci aj Màkk bii rek, mu nekk loo xam ne ay action concertée lay doon pour ñu mën a am ab activité bu am solo.
Jërëjëf Abdou Khadre. Sànq da nga wax baat bu am solo, sérénité, dal bi. Sénégal, waaw, sa dal moom fii ak fële yëpp, ndax léeg-léeg ñu nekkee ñun Sénégal, xawma loolu aussi xam naa ci mbind yi la. Dal gi dafay des léeg-léeg.
Wallaahi.
Dañuy fu ñu dem, fu ñu jaar rek, ñu xam ne ñu ngi fi woon.
Dëgg la.
Ñu baal ma quoi.
Dëgg la, dëgg la.
Te da ngay gis nag yeneen réew yi ñëw, ah, nga gis yeneen i askan ñëw, mais dal gi daal, bu ñu ko mënoon yokk, sérénité du ci yàq dara daal, ndax da ngeen di nekk ay ambassadeur de facto bu ngeen demee daje ci fu àddina yëpp daje.
Loolu dafa am solo. Xam naa, am naa yaakaar ni surtout comité religieux, commission religieuse bi nga xam ne moo nekk ci délégation. Mi ngi waxtaan ak commission religieuse bi, imam yi nga xam ne ñu nekk ci biir regroupement yi. Te yor privé yi. Parce que ujaaj aussi dafa laaj ñu yar ko. Même ñun en tant qu'organisateur aussi dañoo war a am yar boo xam ne moo ñu permettre activité bi may, parce que wax naa ko, lii jaamu Yàlla la.
Dëgg la.
Ay nit ñoo bàyyi lépp, am seen alal, ñëw dénk la ko ni la dama bëgg nga jàppale ma mottali sama farata. Loolu dañ ci war a def lu jaadu. Dañoo leen aussi jàppale ba pare ñu jàngal leen seen diine. Jàngal leen également taxawaay ci dal, ci lépp nag, ci organisation. Bañ a xëccoo, bañ a yàkkamti, bañ a dugg ci yu nga xam ne wala wax yu nga xam ne peut-être après da nga koy réccu. Yooyu yëpp te xam ni du nekk lu yomb. Parce que loo jóge fii ñëpp soxla ko. Àdduna Nga ñëw tase foofu, mënuloo defe ni yow yaa ngi war Sénégal.
vraiment.
Bëgg a jóge fii nga dem grande mosquée pour dem julli ji, defe ni condition bi ngay nekk fii moom nga war a nekk Makka. Loolu mënul nekk. Donc yooyu yëpp nit ñi dañ ko war a bàyyi xel ba nga xam ne dina gën a mën a yombal liggéey bi.
Incha Allah.
Mais xam naa ne daal ustaas yi, xam naa ne ak imam yi ñu ngi koy dégg. Te loolu dinañ ko bàyyi nga xam ni waxtaan ak gars yi, waxtaan seeg ujaaj yi, waxtaan seeg encadreur yi, ba nga xam ni dal boobu dina gën a mën a am pour ñu mën koo joxe ci jàmm ak salaam.
Dinañ ci gën a waxtaan ak Incha Allah. Jërëjëf Abdou Khadre Diop, RFM a ngi lay gërëm bu baax di la sant.
Jërëjëf.
Merci Diop, jërëjëf, jërëjëf Abdoul Aziz, suñu mag, suñu xarit, suñu soppe. Jërë ngeen jëf yéen ñi doon teewlu. Ni ñu ko waxee rek, aj Màkka gi ab woote la, suñu borom moo koy baaxee doomu aadama bi, kon yombul dem ba foofa nag di fa def comme Ablaye Diop le woy Fallou Dieng ba woon, di fa xeex wala di fa snap, yor ay portable, vraiment di perte temps. Yow doo wird, doo ñaan, doo ziyaar yi, di photo. Yàlla ci Yàlla musal, Yàlla defal ñëpp yoonu jàmm. Comme woote la nag, ñi mu woo rek ñooy dem, incha Allah. Ñu bàyyi ci xel ñi demul it, corona bi am nañ yaakaar ni déwén moom xëy na ay pàttali lay doon, incha Allah, ndax lim bi wàcc na lool ci àddina, Sénégal macha Allah. 9h12 sur la RFM.
For the future. Oh, xale yaa ngi jooy, mag ñi leen tiitaloo, lii moom ma tiis yee. Give me your hand if you want just to know what they sing for the future. Oh, xale yaa
88 628 14 14, asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum Alaaji Assane.
Waaleykum salaam.
Boubacar Diarra, Kër Issa Kees.
Ñu ngi lay ziar bu baax, Boubacar.
Ñoo ngi lay delloo ziar, Alaaji Assane.
Jërëjëf.
Ñoo ngi massawu sénégalais yëpp. Di jaale aussi ñu nga xamante ne génn nañu àdduna si seen mbokk si kaaw agression yi di am si réew mi. Alaaji Assane, ñoo ngi ñaan askan bi, di ñaan ñu nga xamante ne force de sécurité et de défense ñu jàppale askan bi si nuñ koy faral di defee ba nga xamante ne dëkk bi dina am dal. Alaaji Assane, dellu di féliciter ministre des forces armées ak ministre de l'intérieur. Ak suñu waay takk der ñu nga xamante ne tey jii ñoo ngi ñuy taxaw suñu biir réew mi, police mi, gendarmerie, si tey lu nga xamante ne ñoo ngi koy def ngir jàppale askan bi si sécurité. Alaaji Assane, gis nga policiers yi ak gendarmerie yi nga xamante ne si ñaawteef amee, ñoom dañuy dem di jàpp ji ñooñu. Bu askan bi yaakaar ne ñoom dañuy dem noonu facilement, déedéet, des fois dañ ci xeex ba di ci am ay blessures ñoom. Ñoom dañ dul mën a wax rek c'est la grande muette.
Dëgg la.
Waaye liggéey bu ñuy liggéey, coono gu ñuy daj ci biir réew mi, tax na tamit ñun askan bi ñu war a dooleel suñuy homme de tenue, teg leen fu ñu tegul kenn, di leen remercier nag à tout le temps. Ba pare nag di ñaan ñu leen di jàppale ci seen wàllum moyen, ci seen wàllum dëkkukaay ak ci seen wàllu liggéey.
C'est important.
Yal na Yàlla def jàmm ci réew mi. Maa ngi nuyu docteur Ndiaye, monsieur le ministre ci Kees. Jërëjëf.
Jërëjëf Boubacar, jërëjëf. Ñuy ziar waa Thiès yëpp, di ziar Martin, ñoom Pape Cheikh, sama soppe yooyu, Ablaye. Ñoom dañu yóbbul maire démb suukaru koor gu am solo. Ñoom Martin mën nañ maa jox nag ma yónnee ko wàññi ci sa lëf. 88 628 14 14, asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Papa, maa ngi lay nuyu bu baax.
Kooku Ousseynou.
Oui.
Da ngaa ñàkku, da ngay dem Màkka wala?
Waaw, bëgg naa dem moom.
Ousseynou, looy xaar?
Ah.
Sénégal da ngay bàyyi ba am na bu tànk yi di bañ ak yooyu, Màkka yu kiiwul de.
Ah, bëgg naa dem moom, bëgg naa dem, mais xam naa Yàlla moo dogalu d'abord, mais bëgg naa dem lool lool rek moom.
Incha Allah, Yàlla ko Yàlla def, Yàlla dina ko def.
Amin, amin, amin ya Yàlla mbokk ñëpp.
Bisimilah.
Vraiment di nuyu waa Sénégal ñëpp.
Jërëjëf.
Vraiment man dama lancé appel ci xale yi. Sama papa dafa ma faral di wax, mu ne ma: "Ousseynou," ma ne ko: "Waaw." Dem indi sa waajur billet Makka moo gën bi dem indil sa waajur convocation tribunal. Kon nañu bàyyi xel ci loolu, ñu xale yi nañu góorgóorlu am jom. Ñu mën a ragal suñu waajur.
Am na solo.
Ñu mën a def lépp pour ñu mën a yóbbu suñu waajur Makka.
Incha Allah.
Di nuyu waa Sénégal yëpp.
Jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Jërëjëf Fall, jërëjëf, wax nga lu am solo, sagal say waajur, Yàlla ko Yàlla defal ndaw ñëpp. Sagal say waajur, Ablaye, am na solo ndax day tax nga say mbir barkeel. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, Alaaji Assane.
Ñu ngi lay ziar, sëñ bi.
Waaw, Issa Sarr mooy wax ak yow de, ku la bëgg sopp la.
Ay, maa la raw, Sarr.
Man de xam naa ne bu ma doon nommé ministre, yow laay nommé ministre.
Waaye Issa, da nga baax rek ah.
Ah, billahi wallahi.
Bu boobaa nga nekk sama chef de cabinet de ah.
Waaye ma ne man da ngay wax dëgg laa, man dama la yàgg faa rek, billahi. Gis nga force d'ordre yi, gis nga dëkk bi. Ñu koy réglé du lii. Du sax force d'ordre yi. Nit ñi ñoo war a dénoncer yenn ñi, bandi yi nekk ci koñ yi di leen lakkal nit ñi.
Dëgg la, il faut dénoncer de.
Boo demee Yoff ak Ngor yi, jaay yooyu duñu fa dugg. Lu tax duñu fa dugg? Dañu yeb nit ñi rek.
Loolu la, xam nañ fa ñuy dugg ak fu ñu dul dugg.
Ah, ba pare dëkk bi dafa am désordre boo xam ne. Billaay wallaay, engins yi nekk ci dëkk bi, yor ku nekk yor engin.
Vraiment.
Feu yi duñu taxaw, duñu doon régler dara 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 dara.
Doy na waar de, Issa.
Alaaji Assane waay. Billaay, yow wax nga ba sonn, billaay, dëkk bi fii.
Doy na waar.
Régler ko dina metti.
De du yomb, mais jéem rek.
Du yomb.
Waaw, wàññi, xam nga problème boo koy wàññi, bu yàggee mu wàññeeku bu baax, mais toog naan.
Billaay wallaay, billaay.
Toog naan mënut a nekk moo bon, toog naan mënut a nekk moo bon, lu mënut a ne
am. Man li ma la faaye mosuma ko faaye nga sax sama doom yi, billaay, dama la faa bëgg la.
Mais Macha Allah, Sarr, vraiment.
parce que lu baax rek ngay wax, lu rafet. Ah waay, kontaan naa si yow, billaay, sama jabar joxoon na ma sa numéro sax waaye.
Mais da ngay garder yow koy, il faut Ablaye jox la numéro bi, garde la ligne rek, Ablaye jox la numéro bi, Sarr, jërëjëf. Vraiment kontaan naa, jërëjëf Sarr. Ni mu ko waxee, désordre bi dafa bari. Waaw, ca nit ñi ñoom mooy loolu, bu ñu làmbee mu nooy dañuy dem. Il faut que ay tëralin am, ay tere. Waaw, réew moo gis ci àddina dafa am ay tere, ku mu neex ku mu naqari, li ñëpp bokk doo ca xool lu neex ma Samba ak ma Demba. Waaw, ñëpp dañ ci ànd tënku. Li ci des nag, ku ne sa kër, bu la neexee nga jël sa engin jaar ci sa kaw lal, mais ne ci mbedd mi ñu lay dépasser à gauche, à droite, devant, derrière, kenn xamul lu neex waaye def, doo respecter feu rouge, ku wax nga saaga. Internet gi moom daanaka ay wuyu kese, dañ naan dañuy xeex wuyu. Gendarme ak policier bu ñu paree ci mbedd mi, war nañ dugg ci cyber kii bi, criminalité bi. Waaw, internet gi ay wuyu ki bandi yu bona fi ne di saaga, di xaste, di yàq deru kilifa yi. 88 628 14 14, RFM. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Bisimilah.
Waa di nuyu Sénégal yëpp.
Jërëjëf. Anam daf may attaqué, moo tax xam naa Ablaye di ragal di bàyyi. Waaw, loolu la rek fi moom. 88 628 14 14, 88 628 14 14. Allo. Cheikh bi, doo wàññi rajo bi? Allo.
Allo.
Waaw, sëñ bi.
Waaw, El Hadj Assane, ñoo ngi lay ziar, di la nuyu.
Jërëjëf, kooku.
Waaw, di la bëggee.
Alhamdulilah.
Waaw, man la monsieur Ba Assane.
Aha, merci Ba. Bisimilah.
Waaw, problème yi am si réew mi, je pense que quand même il y a plusieurs niveaux, hein.
Oui.
Waaw, niveau yi njëkk, c'est un désengagement total, hein, au niveau des maisons. Kër yi.
Kër yi, waaw.
Kër yi. Parce que léegi nit ñi dañoo yaratul.
Dëgg la.
Nit ñi da ngay gis ne parents yi dañuy nekk ci kër yi, duñu kenn du ci xam sa doom lu muy def. Li ko commencé nag ci tout tànk bu ndaw bi. 5 ans, 10 ans, nga bàyyi ko, doo ko yar, xamoo lu muy def ci néegam, portable mu yónnee xamoo ko, du dara. École du pour loolu. École dañuy jàngal xale yi.
Dëgg la.
Mais yar gi ci kër yi la d'abord.
Dëgg la.
Parce que enseignants yi amuñu temps boobu. Bi ci topp, c'est au niveau politique et médiatique.
Parce que soo xoolee tey, politiciens yi ñoo gën a violent ci seeni wax. Mais tey nit ki mënoo nekk di jiite ba pare bëgg a prôner violence. Xoolal politique, parti politique yi, chef ñiy diriger, ku ci gën a violent ci wax nga ne kii la. Pour def seen promotion. Loolu xale bi koy gis ci suuf, est-ce que kooku mën nga ko jox le bon exemple? Mënul nekk. Mënul nekk.
Dëgg la.
Ensuite, au niveau médiatique, soo xoolee dans la plupart, du ñëpp nag, du rajo yëpp, du télévision yëpp. Dans la plupart du temps, ils font la promotion de la médiocrité. Promotion de la médiocrité boobu, da ngay gis nit di saaga ndey, di wax, di tooñ, di wax ci ay kilifay diine. Lu nekk mu wax ko.
Dëgg la.
Ñu jël ko teg ko ci rajo bi, def ko héros. Di ko interroger, di ko wax muy kii, mais xale bi nekk ci suuf nga naan ko bul saaga ndey, bul da ngay respecter sa kilifa, da ngay def lii. Mu gis ne kii dafa saaga ndey, kii dafa def lii ba egsi fii, ñu def ko promotion, mu nekk quelqu'un, ñu xëy benn jour ñu def ko député, def ko maire. Mais kooku nan lañ koy éduquer? Nan ngay éduquer xale yooyu di leen jox le bon exemple?
Dëgg la, du
Pourquoi pas ces médias-là ne vont pas dans les écoles prendre les meilleurs élèves et faire leur promotion? Mais loolu bu ñu ko gisee, l'élève qui prend premier, l'élève qui est dans de très bonnes conditions, ñu leen di jël di leen yóbbu ci médias yi, di leen wone. Ñu gis benn jeune boo xam ne defar na une entreprise, jaar fu mu jaar ba toll ci benn niveau bi, ñu jël ko teg ko ci rajo bi, def promotion. Mais déedéet, xoolal rek, dans la plupart des radios, je ne citerai pas, dans la plupart des télévisions, il y a que la promotion de la médiocrité.
Li ci gën a metti mooy nag c'est les mêmes têtes qui passent maintenant sax. Échantillon bi sax bu ñu ko yaataloon, jël yeneen borom yi xam-xam, mais c'est les mêmes têtes ñooy wër même rajo, télé yi. C'est comme tu dis, bu dee kuy créer emploi duñ la invité, mais koo xam ni amul benn emploi sax, créé wu ko, un seul emploi créé wu ko, dañuy jox parole.
Ma ne la na nga am làmmiñ bu rëy, indiscipliné.
Malheureusement.
Ñu jël la di la teg ci rajo yi, ngay jaar ci chaîne à chaîne, ci chaîne ci chaîne bu nekk nga jaar fa. Moi, j'ai honte de regarder maintenant la télé. Moi, j'ai honte, gis nga.
Mais sëñ Ba, Dëgg la, dëgg la.
Dëkk bi ñun ñoo ko war a defar.
Bu nit ñi bëggee lu baax dinañ wàññeeku, sinon ñu, parce que aussi télé yooyu ngay wax ak rajo yi ak vues yi ngay wax ci internet, nit ñi ñooy dem di ko seetaani aussi.
Il faut que ñu
Comme nit ñi loolu lañ bëgg, Li mu bëgg lañ koy offrir.
di ko seetaani. Jeex na tàkk.
En tàkk, malheureusement.
Donc je pense que affaire bi ñun la, il faut que ñu taxawaat, xoolaat suñu bopp à tous les niveaux de la société.
Incha Allah, merci.
Su dul loolu, ñun ñëpp ci kàmb gi lañ jëm, te bés bu ñuy dugg ci kàmb gi, Sénégal yëpp ay dugg ci kàmb.
Dëgg la, Yàlla nañ ci Yàlla musal ba. Jërëjëf, jërëjëf. Wàññeeku jot na, comme ni mu ko waxee, wax dëgg Yàlla. Mais lépp it état bi, ni ma koy waxee rek, télévision ki rajo moom ak doole yi ñu am ci réew, doo ko jox ay nit tëdd nelaw, doo leen surveiller. Am na loo xam ne kilifa gu moom ab télé wala rajo ba mu jàll fa, yow lañ war a woo nga rendre compte. Ay saaga sax dafa normal ci réew moo xam ne ay.